أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal xaq, di leen ñaanal jàmm, waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko, di ñaanit Borom bi tabaaraka wa taala mu defal nu tawfiq, borom it defal ndimbal. Mbokk yi, nu dikkaat ak yéen ci xaddis bis bi, mu di xaddis yawmi, comme ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot. Seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen. عن البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: كان رجل يقرأ سورة الكهف وعنده فرس مربوط بسطنين، فتغصته سحابة فجعلت تدنو وجعل فرسه ينفر منها، فلما أصبح أتى النبي صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال: تلك السكينة تنزلت للقرآن. متفق عليه. Bara ibn Azib, yàlla na Yàlla dolli ngërëm ñoom ñaar, nee na: kaana rajulun, dafa am waajoo xam ne nekkoon na, yaqra'u suuratal Kahf, di jàng suuratul Kahf, wa indahu farasun, jamono booba nekk na fa moom aw fas, marbuutun, woo xam ne dañu ko yeew, bi sotanayn, ci ñaari buum. Ci loolu fataxassathu saxaabatun, jàng googe nga xam ne mi ngi koon jàng alxuraan, di jàng itam suuratul Kahf, aw xiin muy aw niir daf koo muur, fa jaala tadnu, xiin woowu ko muur commencé di ko jege, di jege ci moom mi nga xam ne mooy aji jàng ji, wa jaala farasuhu yanfiru minha, ba loolee waral fasam wu commencé di ko daw ngir tiit ci li nga xam ne moom la gis. Ni ki nga xamee ne fas wu gisee lu mu ragal noone muy bërbëree ngir daw, ngir bëgg a daw. Ci loolu falamma asbaxa, ba nga xamee ne waa ji xëy na, ata nabiya sallallahu alayhi wa sallam, mu dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa dakara zalika, mu tudd ko loolee, maanaam wax ko loolee nga xam ne moom la gis. Fa dakara zalika la, fa qaal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko: tilka sakinatu, loolee kat mooy dal ga, dal gi nga xam ne tanazzala, dana wàcc, lil qur'aan, ñeel alquran. La yonent bi waxoon ci fu ñuy jànge alquran, dal ga nga xam dafay wàcc ak yërmande, loolee mooy li nga xam ne moo am ci waajooju nga xam ne moo ngi doon jàng alquran, di jàng saaru Kahf. Loolu day wane ne kon alquran, jamono boo xamee ne waaye mi ngi koy jàng, di bari lu mu koy jàng, na bàyyi xel ne yërmande googee nga xam ne kuy jàng alquran dana wàcc, dal gay wàcc, mën nay wàcc yow jamono bu ne nga gis ko ak nga ñàkk ko gis. Mu mel ne saxaabi boobu nag, Yàlla tawfiixal na ko moom, karaama jooju ñëw ci moom ba nga xam ne ci jàng alquran googu mu doon jàng alquran, aw niir wàcc na ci ba muur ko, keral ko. Loolee nag, bokk yi, dafay gën a firndeel rek alquran, jàng ko la ca nekk ci yiw, jàng ko la ca nekk ci ngëneel, ba tax képp koo xam ne yaa ngi koy jàng tey bari loo koy jàng, jamono bu ne yaa ngi ci yërmande Borom bi subhaanahu wa taala. Jamono bu ne dal googu ma ngay wàcc yow, te dal ga mu yërmande rek. Yàlla nañ Yàlla defal tawfiix, defal ndimbal. Yàlla nañ Yàlla boole ca gaaña nga xam ne jamono bu ne itam ña ngay sax ci jàng téere Borom bi subhaanahu wa taala, waaye itam di ko settantal ànd ak di ko jëfe, ba yërmande ja nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi jàng téere Borom bi subhaanahu wa taala te di ko jàngalante, di wàcc ci moom, muy wàcc ci nun.
In uridu ila al islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.